Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 150, muy numéro 150 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey ñu ñëw rek ci histoire ay nit ñoo xam ne jaaroon nañ fi te doon daw di wër lii mooy bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Loola jaral leen ñu doon def jëf yu rëy yoo xam ne ñi ñëw seeni gannaaw buñ ca royee, lu yaakaaru la ñu àgg fa ñooñee àggoon. Tey ñu jël ci xisas si ñooñu beneen xisas, beneen xissa, muy beneen nettali. Dafa am ci boroom xam-xam yu mag yi, boroom xam-xam bu mag bu tudd Abdullah ibnul Mubarak. Abdullah ibnul Mubarak moomu, Az-Zahabi bi mu koy tudd histoire am ci téereem bi mu tuddee Siyaru A'laami Nubala, dafa wax ne cheikhul islaami aalimu zamanihi wa amirul atqiyaai fi waqtihi. Moom day mooy boroom xam-xamu jamonoom, di ki nga xam ne mooy njiital ñi ragal Yàlla ci waxtoom. Mi ngi juddu atum 118. Kon ci ñu yàgg ñi la. Moom Abdullah ibnul Mubarak, kuy liir histoire am da nga ciy gis ay mbir yu yéeme. Mooy dafa boole côté yi yépp. Bu dee ci côté xam-xam, sàkk ko ak tas ko, mooy di ko jàngalewaat, daf cee bay waar woo xam ne day yéeme. Nga xool téere yim taalif ni mu baree, xadiis yim solo ni mu baree, ay tukkeem ngir sàkku xam-xam ni mu baree, da lay yéem. Nga xool côté jihad Muy xeex ci yoonu Yàlla nim ci doon def da lay yéem. Nga xool côté woor nim ci meloon da lay yéem. Nga xool côté aj nim ko doon defee da lay yéem. Nga xool côté nangoo liggéey di commerce fi mu ci tolloon da lay yéem. Nga xool bu liggéeyee ba pare ni mu ko doon financé da lay yéem. Maanaam daal moom bàyyiwul benn bunt lu dul ne rek da nga ko cay fekk ca njobbaxtan la. Moo tax am na imaam bu seede ci moom ni moom dey gisuma lu ko saxaaba ya ëppalee lu dul ne ñoom dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lam ci jublu mooy ca nañ doon góorgóorloo. Ñu daal di nettali lenn ci histoire yoo xam ne dafa xew ci imaam bii. Histoire yi ñuy bëgg a nettali, Zahabi indi na ko ci Siyaru A'laami Nubala, bu ci ne indil na ko sanadam. Daa am benn waay bu ñëw ci Abdullah ibnul Mubarak, daa di sàkku ci moom mu fayal ko ab bor. Abdullah ibnul Mubarak daa di koy bindal aw kayit woo xam ne da ko war a jox ki nga xam ne moo koy wuutu ci alal jeeg yooyu pour mu génnee ci alal ja lum ko faye. Ba mu ko joxee leetar bi, waa ji daal di liir leetar bi, maanaam Abdullah ibn Mubarak bi mu joxee leetar bi ki nga xam ne moo yore alal ji pour mu génnee ko joxe, waa ji nga xam ne mooy moom dama naan mooy bëkk néeg bi rek, bi mu ko xoolee mu daal di laaj borom bor bi ne ko ñaata nga ko waxoon pour mu fayal la ko. Waa ji ne ko 700 dërëm. Ndekete woote Abdullah ibn Mubarak mi ngi bind 7000 dërëm. Bëkk néeg bi daal koy bindaat wax ko ne ko ah daa mel ne da ngaa juum de, te mbir yi daal daanaka yi fi nekkoon jeex na. Abdullah ibn Mubarak daal di ne ko bu fekkee ne yooyee jeex na it xamal ne dund gi it jeex na, kon li nga xam ne bindal naa ko nañ ko jox lu ni toll. Ci beneen histoire ku ñuy wax Muhammad ibn Isa dafa nettali ne Abdullah ibn Mubarak da daan faral di dem ci dëkk boobu ñuy tuddee Tarsus. Nee na bu daan wàcc ci dëkk bi ñuy tuddee Riqa da daan wàcc ci ab hôtel, muy kër yooyu nga xam ne dañ ko daan préparer pour gan ñi bu ñëwee di ko luye, mooy tolloog hôtel ci suñ jamono ji. Nee na da daan def bu daan wàcc foofa am benn waxambaane boo xam ne day ñëw ci moom di ko fajal aajoom ya, di jàngale ci moom xadiis. Benn bis Abdullah ibn Mubarak ñëw gisu ko. Bim waree dem mu laaj, waaw ana ki daan ñëw ci man nii? Ñu ne ko ah kokat dafa yore bor buy tolloog 10,000 dërëm, ba moo tax sax tëj nañ ko. Mu daal di laaj ana kan la yoreel bor, ñu tegtal ko ko. Mu daal di dem fayal ko 10,000 dërëm ya ba mat sëkk. Mu daal di koy wax nag ne ko bu ko wax kenn, li feek moom Abdullah ibn Mubarak mi ngi dund lii moom bu mu ko waxee. Naka mu ko fayal daal di dem yoonam. Waaja ñu daal di koy génnee ca kaso ba. Waaji biñ ko génnee mu yëg ne Abdullah ibn Mubarak ñëwoon na fi, mu dab ko génn topp ko. Bi mu ko dabee Abdullah ibn Mubarak laaj ko ne ko yow foo nekkoon, man de gisuma la bi ma ñëwee. Mu ne ko man daal dañ ma tëjoon ndax ab bor bu ma yore woon. Mu ne ko waa noo def kon ba génn? Waa ji ne ko moom daal daa am benn waay bu fi ñëw daan may fayal sama bor, man na xam ma ki ma ko fayal kan la. Abdullah ibn Mubarak ne ko ah kon de santal Yàlla. Waa ji xamul ne Abdullah ibn Mubarak mii moo ko fayal bor bi. Bi kañ la ko xam mooy bi Abdullah ibn Mubarak faatoo ci lañ ko door a wax, mu door koo xam. Moom Abdullah ibn Mubarak kuñ naan Abda ibnu Suleymaan al Marwazi dafa wax ne dañoo nekkoon ci ab xare, ñu taseeg noon bi. Biñ demee ba ñaari sàppe yi tasee ci xare bi, benn waaye daal di génne ci noon yi rek daal di woote ne ana kan mooy jàkkaarloog man. Bi mu wootee ne ana koy jàkkaarloog man, beneen waaye daal di génn ci jullit ñi daal di jàkkaarloog moom, noon ba daat koy rey. Daal di woote waat ne ana ku may koy jàkkaarloog man, keneen génnaat mu rayaat ko. Daal di woote waat ana koy jàkkaarloog man, benn waay daal di génne ci jullit ñi rek songu ko daal di koy rey. Maanaam jullit bii génn moo songu yéefar bee rek rey ko ca saasi. Moom nag bi muy génn, kii génn ni bi muy génn dafa maskaw ba nga xam ne boo xoolee doo gis kanam gi. Nee na biñ ko rayee, bi mu ko rayee nit ñi daal di koy songu pour njàmbaarte googu mu def. Kii nettali mu ne ma xool, bi ma xoolaatee seetlu kii rey kii kan la, ndekete woote Abdullah ibn Mubarak la. Dafa maskawu ba kenn xamu ko. Nee na ma daal di xaw a ubbi tuuti, maanaam daal ma xaw koo wuññi tuuti pour man ko wóorliku, ndekete woote mooma. Mu daal di ne ma yow yaa ñuy siiwal, yaa may siiwal nii, maanaam mer ci loolu. Moom daa bëggoon a làqatu, bëggul woon kenn xam ne moom moo def njàmbaar gu rëy gii. Moom Abdullah ibn Mubarak am na ku tudd Alxasan Ibnu Arafa, nee na Abdullah ibnu Mubarak moo ko nettali ne ko daa masa àbb ab big ca Saam. Xam naa mu fàtte koo delloo ba àgg dëkk buñ naan Marwu. Nee na ba mu àggee ca dëkk booba mu xool fekk ne big bi mi ngi ànd ak moom, maanaam dafa ko fàtte. Mu delluwaat Saam pour mën a delloo big ba. Distance bu bari la diggante boobu, mu tukkiwaat, maanaam delloo big bi moo ko jaral tukkiwaat ngir man koo delloo kim ko àbboon. Moom Abdullah ibnul Mubarak da daan fab alal ju bari di ko yóbbu ci yeneeni dëkk. Am ñu ko ci yedd nag, bëgg muy fob alalam jooju di ko jox ñi nekk ci dëkkam wala boog di leen ci ëppale. Mu ne leen man de damaa xam place boo xam ne ay gaay dañ faa nekk ñoo xam ne dañoo dëggu di sàkku xam-xamu xadiis, di rafetal sàkku gañ koy sàkku ngir aajo ji ci nit ñi am, Maanaam ñoom nit ñi dañ leen di aajowoo ci nekk gañ nekk ci xam-xam ba di ko sàkku ak di ko mën a tas. Te ñooñee de ñu aajowoo lañ, maanaam ñu ñàkk lañ. Buñ leen bàyyee seen xam-xam dana sàkku, dana sànku. Buñ leen dimbalee danañ mën a joxe xam-xam ba xam-xam ba tas ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xamuma ginnaaw ak yonent lu fi gën tas xam-xam. Kon looloo tax muy jël alalam jooju di ko yóbbu di ko joxi ji ndongo yooye nga xam ne ñooy jàng xam-xam, di ko tas ngir man leen caa dimbali bañ mën a taxawee liñ war a taxawee ci tas xam-xam. Moom Abdullah ibn Mubarak mi bokkoon na ci boroom xam-xam yi gën a siiw ci xam-xamu xadiis yi ci ëpp doole ci la bokk. Ba nga xam ne sax bu daan wàcc ci dëkk ak yu mel noonu, ndonga yi dañ koy dar darin goo xam ne dafay mujj mel ne ab buur, ndax bari ñu koy dar ngir di sàkku ci moom xam-xam. Moo tax Rachid dafa mas a ñëw ci ab dëkk. Ba mu fa ñëwee, Abdullah ibn Mubarak ñëw fa moom it. Nit ñi topp Abdullah ibn Mubarak ba nga xam ne ñenn ñi sax seen dàll yi day dagg, poussière bi jóg. Benn jibiir mooy benn jaam boo xam ne Rachid moomu moo ko moom, mu taxaw ca kaw ab étage di xool. Bi mu xoolee bu mu yàgg mu laaj ne waaw kii kan la? Ñu ne ko kii dey ab boroom xam-xam la boo xam ne ci waa Xuraasaan la bokk, dafay ñëw. Mu ne wallaay lii mooy nguur, waaye du nguur, du nguuruk Haruna Rashid, mais nga xam ne mënta dajale nit ñi lu dul ci ay policier ak i dag yu muy àndal, ñooñ dong nga tax ñu mën a dajale nit ñi. Waaye kii nga xam ne nit ñee ko toppal seen bopp ngir sàkku xam-xam bam jaral leen si lii mooy nguur. Kon ki tolloon fii ci xam-xam ba nit ñi di dawe nii ci ginnaawam ngir sàkku xam-xamam, moo doon jëf-jëf yu mel nii it ci yoonu Yàlla. Nii la doon financé ci yoonu Yàlla. Kon lii ay darsu la yu rëy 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 yuñ mën a tiiree ci ki bëgg doon xaritu Yàlla ndaka la war a mel ci domaine yépp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي. يا
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.